Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar.
Fii ci Guédiawaye, li ko waral mooy bisu Gaston Xaali Mbengue, Gaston Production, le 1er janvier fële ca arène nationale, diggante kan? Balla Gaye numéro 2 ak ki nga xamante ni moom mooy Bombardier. Tey ñoo ngi fii ci Guédiawaye fekk si un très grand champion, Balla Gaye numéro 2. Balla Gaye, réew mi ngi lay déglu. Balla Gaye, bitim réew ñu ngi lay déglu. Ñu bàyyi la nga nuyoo ñi lay seetaan, nga nuyoo réew.
Jërëjëf. Auzu billahi mina bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw ba ma sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant suma sëriñ, Sëriñ Bassirou Bara, di ñaan Yàlla, Yàlla yokk leeram. Amiin, amiin. Ñaan sëñ Mountakha Mbacké mu yàgg fi lool te wér, njabootu waa kër sëñ Babacar Sy ak Alaaji Malick Bu Kunta Njaasaan, njabootu Seex na Seex Saaliwu, Laayeen, Xaadir, Ñaseen, ñëpp bàyyiwuma kenn, mu ne naa jëm. Di ñaan sama papa, Yàlla ko Yàlla yërëm taxaare ko àjjana, moom ñu fa fekk ak suma turandoo, suma papa Mbaye Guèye ak Ibrahima ak Boy Bambara ak mbooloo mu jullit ci barke bi sallallahu alayhi wa sallam. Di nuyu supporteru Balla Gaye yi nga xamante ne suba ba léegi ñu ngi fii toog di xaar seen mbër. Di leen nuyu, di leen masawu coono, di leen baal àq, te xam ne seen mbër moo waral tey ngeen def dérangement suba ba léegi ngeen toog fii. Et jàpp leen ne nag lépp li nga xamante ne dañ nga seen mbër, bu soobee Yàlla, le 1er janvier incha Allahu, bu neexee Yàlla, ma fay leen ko. Te am nañ ci xel mu dal bu baax a baax. Di nuyu Adama Ngom, di suma mag, di suma xarit. Yàlla boole ma ak yow, ma sopp la lool te respecté la. Yàgg ñi nga àndal ñu yàgg lool nag. Maa ngi lay sant, maa ngi lay gërëm. Mbaw, maa ngi lay bëggee bu baax. Bu loolu weesoo nag, ma sant suma kilifa Abdoul Aziz Ala Ndiaye. Ginnaaw Yàlla ak Yonent bi, yéen fans yi, lépp li ngeen bëgg, Aziz da ciy taxaw ngir Géejawaay, ngir Balla Gaye numéro 2 pour mu am ndam. Kon kooku dama ko ngeen tàccul ma ko bu baax a baax a baax a baax. Yàlla même fayal. Yàlla même fay, Yàlla ko Yàlla fay. Day daj ay coono, di daj lu ne ngir Balla Gaye 2. Kon maa ngi nuyu Mbaye Diop, Talla Mbengue, Modou Fall, Simon, di nuyu Baye Ale, Baye ma jigéen, di suma xarit, di suma lépp, di suma doomu ndey, muy daj lu ne moom it, ndeysaan. Ah, di nuyu aussi tamit Masata bu baax, nekk suñu mag, nekk suñu kilifa. Di nuyu aussi tamit Ndiogu Mbaye, sama fils. Di nuyu cek-cek Ipo Ngaari, di nuyu ñëpp, di nuyu Kor Ndiak, di nuyu Pape Mama, di nuyu Antaw Ndiaye, maa ngi koy sant bu baax, di ko gërëm. Di nuyu waa Géejawaay yëpp ak képp kuy supporter Balla Gaye. Di nuyu Baara Gueye, Cheikh Mbacke, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Di nuyu aussi Lac de Guiers numéro 2 mi nga xamante ne dafa bàyyi ay yitteem ñëw fii, ak Alioune Seye numéro 2 ak Eumeu Sène Junior. Bu ma limee dinaa juum, mais dama koy tënk. Di nuyu Marley, di nuyu suñu mag Liiru Jaan, monument Guédiawaye, ak mbër yi nga xamante ne bëggoon nañ ci teew, ñu am empêchement. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm. Di nuyu Baboy ak Ousmane Diop, di nuyu suma rak, suma frère Sakes, di nuyu école de lutte Balla Gaye numéro 2, di nuyu suma mag Malal Sakho, di nuyu famille Sakho ak famille Ndiaye bu baax a baax a baax.
Jërëjëf, jërëjëf Balla Gaye. Waaye Balla Gaye, nga ñu jëm ci bés bu mag, sa diggante ak Bombardier, di combat boo xamante ni combat revanche la. Balla Gaye, jàpp nañ ne mbër la moo xamante ni yaakaar na ni ku taxaw ci kanamam rek moo la mën. Ku taxaw ci kanamam, bu la jàppee da lay dóor, da lay daan. Nga war a bëre combat revanche. Est-ce que Balla Gaye numéro 2 warul changer stratégie ci combat bi, ci digganteem ak ki nga xamante ni moom mooy Bombardier?
Jërëjëf. Maa ngi nuyu Lamine Golo mi nga xamante ne moo nekk école de lutte Balla Gaye.
Dafa daan doole vraiment muy taxaw boy di leen wax macha Allah, liggéey bi rafet na, ñoo ngi koy ñaanal Yàlla. Ah, li ma laaj nag mu jaral ma ma dem bitim réew ngir ñëw bu bis ba daal incha Allah ba ma jël leen rek laa lay wax, waxuma waxu micro de, bu xeexee ma duma ko, bu bëree ma daan ko incha Allah.
Moom Bombardier léegi xaaral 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 Omar, balaa ñuy ñëw ci question yi, balaa ñuy ñëw ci question yi, dafa am fu làmb tollu instant bii nii, muy violence bu bari bi ci làmb bi. Mënatuñoo am combat bu mag bu jaar bu jàll ci jàmm, bu jeexee gis nañ ni ñi ngi toj oto jàmbur yi, ñi ngi sàcc moto jàmbur yi, signature bu baax gën nañ koo am. Say supporter ñoo ngi nii, soo leen waxee ñu déggal la. Ban message nga leen di lancer pour le premier incha Allahu rabbi, waa Mbour bu ñu ñëwee ñu dalal leen ci jàmm, nga bëre Bombardier ci jàmm, que le meilleur gagne. Message boobu bëgg nañ nga lancer ko say supporter ñu dégg ko.
Waa Lamine, xam nga ne supporteru Balla Gaye de gis nga ñu mel, dañoo ànd ak dal, ànd ak yar, ànd ak respect. Ma sopp leen lool nag, ñu xam ne seen mbër bëre daan moo ko tax moo ngi nii, wane ma dara violence. Maa ngi ñaax ñëpp nag, sama bopp laa ko njëkkee, ku ñëw na nga ànd ak yar, ànd ak discipline, ànd ak respect, supporter sa mbër ci kaw, sa mbër bëri ci suuf, Yàlla may ko ndam ñu ñibbi. Loolu rek laay wax.
Balla, mu mel ni que barki démb ci guddi Bombardier, yéen ñaar déggante ngeen téléphone fi nga xam ni mooy plateau Walfadjri ci Pape Aline. Biñ ko laajee ni ko combat bi ñaata minute lay diire, mu ni bëre da nga koo joxoon ni ko 2 minutes laa la may, soo ñëwul moom dina ñëw. Nee na combat bi mu ngi leen laaj ñaata minute nga ko may moom Bombardier.
Le temps passe, loolu passé na, mu ngi suñu kanam, mu ngi suñu ginnaaw bopp. Li nekk suñu kanam moo am importance. Lenn rek laa lay dénk, Balla Gaye bi mu bëreeloon ak bii du benn, loolu rek laay wax. Tontu bi démb loolu laa ko wax, Balla Gaye bi mu bëreewoon ak bii du benn. Te bu incha Allah war bi soufflé naa ko wan ne Balla Gaye bii mu bëreewoon ak bii du benn.
Mu ñaan mu ni dafa bëgg buy jóge Mbuur ñu accompagner ko, te ku ne xam na ni yow da ngay yëngu ci non violence, parce que Balla Gaye 2 ku ko xam xam ni dafa mës a sauver lamb. Ñu dégg suñu baay Xaadim Samb mu ni Bombardier, Balla Gaye combat yi mu bëri yëpp war naa mat 30 combat, waaye boo ko dajalee lépp lépp matu 30 minutes. Balla, lan mooy sa secret?
Sant Yàlla rek, ànd ak sumay staff, am encadrement bu baax, ñu may jàppale, rawatina waa Géejawaay aussi tamit ak supporteru Balla Gaye yëpp di ma poussé, ma ñeme entraînement, ñeme coono. Moo tax bu ma ñëwee damay def li ma war, Yàlla may ma ci ndam, parce que loolu la am importance. Di nuyu Omar Muuma, di suma lépp, di suma xarit, nga xam ne dafa bëgg Balla Gaye numéro 2 ba mu jeex tàkk. Maa ngi jéggalu wax ba pare teewul ma ko nuyu. Omar, maa ngi lay nuyu bu baax a baax.
Mais Balla, combat bi dañu seet ni dañ cee voyager deux fois. Dafa mel ni combat bi moo am dayo boobu, wala da nga xam ki ngay dajeel kan la, wala revanche bi moo ko laaj?
Bombardier, ku ko xam-xam ne champion la, ku ma respecté la, ku la jiitu ci làmb presque ay 6 ans wala 7 ans wala lu ko ba nga nekk tout tànk. Kon kooku nekk na mbër boo xam nañ ko war a respecté ci lépp lu mu war a def. Moo tax mu ànd ak sumay sax ñu waxtaan ci, ma voyage deux fois ngir war a jël sama revanche, mu jaral ma loolu nag. Donc loolu moo tax.
Ci micro ngay waxe de, te Bombardier mi ngi lay déglu.
Micro pour wax rek la, waaye jëf moo am solo. Man musuma du waxantuwuma sax, lépp lu mooy wax ndëgëm neex na Yàlla laa ciy jiital, doog a àggali li nga xamante ne war naa ko def. Mooy ci suma liggéey, mooy ci suma entraînement, mooy ci suma ñëwee coono, moo tax mu wax loolu. Te incha Allah bu neexee Yàlla noonu lay demee.
Combat bi dina yàgg.
Yàlla moo xam, Yàlla mooy maye ndam, waaye li ma liggéey daal bu soobee Yàlla bés ba naa ko ñëw appliqué ko, Yàlla may ñu ndam.
Lan mooy diriger combat bi?
Non, moom mënut a diriger, maay diriger.
Combat bi
ci xeex ciblé yaay diriger, yaay dox ci kaw.
Maay diriger incha Allah, maay duma incha Allah, maay daan incha Allah.
Ci xeex lay jeexe wala ci bëre lay jeexe?
Lu ñu Yàlla may ndam ñu jël.
Incha Allah.
Xamuñu luy xew suba.
Xeex baax na, bëre baax na.
Benn bonu ci.
Kontaan nañ ci yow.
Jërëjëf, maa ngi nag bëggee ñëpp, di nuyu autorité Guédiawaye yëpp, di nuyu Aline Sall bu baax, di suñu mag, di suñu lépp, di nuyu Lat Diop, di nuyu Nene Tall, di nuyu Ahmed Aïdara, di nuyu suma mag, suma lépp, Alaaji Malick Gakou, parce que tey suñu mag la, suñu kilifa la, suñu lépp. Tey day taxaw toujours pour Guédiawaye jëm sa kanam. Kon donc nag vraiment Maa ngi koy sant di ko gërëm. Di gërëm Abdoul Aziz nag encore une fois, chaque jour moo koy wax. Di gërëm Juma Ndiaye sama xel. Di nuyu tey suma famille, famille Sakho. Maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax a baax. Di nuyu suma mag Ibrahima. Di nuyu Bousse bu baax, Tafa Buuju, maa ngi lay bëggee. Gis naa coono yi, xam naa lépp. Badara noonu. Maa ngi leen di balu ak Baye Ndiaye ancien. Maa ngi lay nuyu ak commissaire ak Thierno Gueye. Maa ngi leen di bëggee bu baax a baax. Ak Fallou Mëngal mi nga xam dafa déplacé jóge Medina ñëw fii. Di nuyu Amadou Sarr suma mag.
Mais drapeau Alaaji Mansour Mbaye ngay bëri.
Waaw, di nuyu nag ak di ñaanal suñu maam El Hadj Mansour Mbaye. Di ñaan Yàlla, Yàlla guddal fanam. Di nuyu Cheikh Mbaye di doomam, nekk suma xarit. Di ko ñaanal Yàlla may ko gudd fan ak wér gi yaram. Mu ñëw fekkee bis bi, incha Allah, ñu bëre daan dem ñibbi.
Looy wax ci sa papa Gaston Mbengue?
Waaw, ku xam suñu papa Gaston Mbengue, dafa indi làmb fii. Fi mu ko jëlee ak fi mu ko indi ñëpp xam nañ. Muy feetee nag 30 ans. Di wax nag Sénégalais yëpp ñu ñaanal ko. Ndax suñu papa ju baax la, suñu papa ju respecté doomu aadama la, suñu papa joo xam ne ku am kóllëre la. Père Gaston, ñoo ngi lay ñaanal Yàlla. Lépp li nga sumb, Yàlla may la ci ndam ci barke bi sallallahu alayhi wa sallam.
Dernier mot.
Ak makan bu baax, maa ngi leen nuyu. Lamfor bëggee.
Lan ngay wax ak lu làmb bi?
Di ñaanal nag suma papa famille Ndour di Baye Balla. Famille bi yëpp maa ngi leen di ñaanal. Di nuyu waa Waalo, waa Seedo, waa Casamance, waa Guinée Bissau. Maa ngi leen di nuyu baax. Di wax manding mbandikol bel mbal tentule mbal jayle. Casamance be maa koy naa buute Bombardier naa boy naa buute naa boy incha Allah.
Gis naa fi waa Gambie de.
Waa Gambie xam nga ne ñoom ñooy Balla Gaye. Waa Mourtani ñu ngi ñëw. Di nuyu fans club Balla Gaye 2 numéro. Ah, di ko nuyu nag, di ko teg ci loxo Assane. Bu ma ko waxee nag, Cheikh Ibra xam na, Calki xam na, Jabaay xam na. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Di nuyu nag waa Difoncé, waa Sandaga, waa Médina, bàyyiwuma fenn. Rawatina nag waa Farba. Maa ngi nuyu waa Farba baax, di nuyu waa Notaire, xale yi cité jàppoo Sam, Manko, Jubo, Bokku Jëf, Jaxaay, bàyyiwuma kenn. Bu ma limee dinaa ju. Maa ngi nuyu nag sama supporter yi nekk Mbour yëpp. Adama Ngom, jërëjëf. Yal na la Yàlla fay. Yaa ngi nga àndal ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.